Dama génn kaso, dama génn kaso. Bi ma génnee kaso, noppi leen, bu leen bouger, bu leen daw. Bi ma génnee kaso, bi ma génnee kaso, li ma njëkk wax mooy bii baa dañoo jéem a manipuler ay policiers ak ay gendarmes, waaye beneen yoon ay samba boy la ñuy jël pour rey ñu. Bi ma génnee kaso, loolu laa njëkk bind sama page Facebook ne beneen yoon xam nañ ne policiers yëpp duñu def naka sudul noonu, xam nañ ne gendarme yi nangootuñu def naka sudul noonu, xam nañ ne militaires yi nangootuñu def naka sudul noonu, ndaxte gis nañ ay image, ñu gis ay militaires ñu accolade ay civil, ay policiers ñu accolade ay civil, ñu koy jaajëfal. Donc beneen yoon ay samba boy la ñuy jël pour jéem ñu rey. Lii da koy firndeel, waaye lii du ñu tiital. Médina Wandifa suñu xol lañ ko def. Lotissement Médina Wandifa dina fi jóge tey wala dina fi jóge ëllëg. Monsieur le maire Malang Seyni Fati dina goxi lotissement bi nga xam ne moom la def. Suuf si nga xam ne mu ngi koy sàcc, mu ngi koy luubal, dina ko goxi. Ñuy interpeller gendarmerie bu Bounkiling. Dégg naa nag ñu ngi naan waa comité pour la défense des intérêts de Médina Wandifa ñoom ñooy ñitu ay. Te gis nañ, ñu ngi gis, ñu ngi xool, ñu ngi dégg ñii di sànni xeer. Ñu ngi wax fii ci jàmm ak salaam, ñu ngi ñuy sànni xeer, di jéem a toj suñu kër, di jéem a toj plutôt suñu oto. Alors gendarmerie Médina Wandifa, wóor na ma ne que am na ay gendarme patriote, wóor na ma ne am na ay gendarme intègre. Commandant de brigade bi laay waxal, lu fi xew il sera le premier responsable.
Très bien.
Te dinañ ko digaale ko. Le commandant de brigade de la gendarmerie de Bounkiling, c'est un irresponsable. Da nga fi nekk pour askan wi, nekkoo fi pour benn parti politique. Da nga fi nekk pour askan wi, nekkoo fi pour monsieur le maire. Bu fekkee xamoo si liggéey, yow commandant de brigade, dinañ la ko fàttali. Mbokk yi, maa ngi gërëm bu baax a baax comité pour la défense des intérêts de Médina Wandifa. Jàmbaar ngeen, ay jàmbaar ngeen. Lii wane ne ay jàmbaar ngeen mooy ñu ngi nii, ñu ngi jëfur, dañoo tiit, dañoo ragal. Monsieur le maire Malang Seyni Fati, fii lañ ko invité ci benn télé, muy lox di dër di ñaq, ñun ñëpp gis nañ ko. Ma ne koo xam ne yaa ngi ci dëgg, doo ñàkk ni mu ñàkkee ci plateau télé boobu. Koo xam ne yaa ngi ci dëgg mais doo dër ni mu dëree bés boobu. Waaw, te gis nañ monsieur le maire, wax dëgg Yàlla, journaliste bi da ko puus puus puusaat ko ba ci wis bi. Waaw, muy soog a wax. Waaw, def nga lotissement wala defoo lotissement? Convoqué nañ la wala convoqué nañ la? Muy dër, convoqué nañ la wala convoqué mu ne waaw, convoqué nañ la. Kii moo ñàkk jom, kii moo ñàkk fayda. Monsieur le maire dafa war a dab bànneexu askanu Médina Wandifa, waaye ku ko fekk muy dirante mbagg ak askanu Médina Wandifa, li gàcce la. Monsieur le maire surga la, maire yëpp ay surga la ñu, ay surga askan wi la. Waaye monsieur le maire xamul ne surga la. Ñun nag dinañ continuer xeex bi, dinañ ko continuer ba lotissement bi d'accord ñu tas ko, ñu delloo ko askanu Médina Wandifa. Fii nag laay waxal Sénégal yëpp ak àddina si yëpp, ne leen ay fan a ngi monsieur le maire Malang Seyni Fati ak ñeneen ñu bokk ci APR ñu ngi wax seeni ñoñ ñu dóor ñu, ñu buntu xatal ñu, ñu sànni ñu xeer, ñu fekk ñu suñu kër, dóor ñu wala rey ñu, muy li ñuy woowee apologie de la violence. Dañoo jàpp ni c'est irresponsable. Ñu ngi nag prendre à témoin l'opinion publique nationale et internationale. Monsieur le maire Malang Seyni Fati ak yeneen naataangoom ñu bokk APR ñu ngi def apologie de la violence, maanaam ñu ngi wax seeni ñoñ lu ngeen def waa comité pour la défense des intérêts de Médina Wandifa, lu ngeen leen def baax na te du mujj fenn, ndaxte dinañ manipuler gendarmerie, dinañ manipuler justice, dinañ manipuler maanaam préfecture ngir lu ngeen def ñu couvrir ko, même bu ngeen leen reyee ñu couvrir ko.
Loolu lañ fi wax publiquement devant ministre de la
Ñu wax ko publiquement. Nous prenons l'opinion publique nationale et internationale à témoin. Fii li fi xew du problème entre waaso, entre diine, entre tarixa. Problème bi fi xew mooy dafa am benn groupe boo xam ne moo sës rëkk Ànd ak monsieur le maire Malang Seyni Fati. Ñun duñu am fu ñuy liggéeyee, ñun duñu am fu ñuy béyee. Or béykat suuf, sàmmkat suuf, te suuf si tuddul Malang Seyni Fati, mu ngi tudd Médina Wandifa. Ñu ngi interpellé waat la gendarmerie, xamal leen ne dégg ngeen li ñoom Malang Seyni Fati wax. Ñu ngi ñuy menacé, di ñu tëkku, ñu ngi ñuy tëkku guddeeg bëccëg. L'intimidation ne passera pas. Ku ñu xool xam ne ñun duñu ragal, ku ñu xool xam ne ay xeer duñu dawloo, ku ñu xool xam ne kaso duñu dawloo, ku ñu xool xam ne saaga duñu dawloo. Balaa mu doon gën a neex ñu fexe ba dugg fii, dinañ xam ndax dañuy daw am déet. Fii la ñuy toog, ñu xool nag lu ñuy def. Balaa mu doon neex ñu fexe ba dugg fii. Dama ne Médina Wandifa jaral nañu lu nekk, te Médina Wandifa pour suñuy doom la, pour suñuy sët la. Apologie de la violence bi dafa war a jeex. Président Macky Sall na wax ak ay ñoñam, na wax ak ay ñoñam ne leen ñu yem, ndaxte kat li xew mois de février ak mars doy na ci junju, doy na ci junju borom xel. Kilifa diine yi wax nañu, ñoom imaam ak ñeneen wax nañu, ñoom imaam ak ñeneen wax ngeen. Ñun nag dañoo am ay kilifa, moo tax ba léegi ñu ne pat toog di seetaan. Ñoom nag amuñu kilifa, dañoo ne apaisement, dañoo ne décrispation, waaye ñoom nekkuñu ci apaisement, nekkuñu ci décrispation, nekkuñu ci apaisement, nekkuñu ci décrispation. Ñaareel tomb bi ñuy wax mooy, ñaareel tomb bi ñuy wax mooy
C'est bon.
Ah, procureur bu Sédhiou, procureur bu Sédhiou depuis 13 janvier 2021 jot na PV d'audition bu gendarmerie. Gendarmerie déglu na ñoom Malang Seyni Fati, déglu na ñoom Bakary Fati. Gendarmerie def na PV, jébbal ko procureur bu Kolda, bu Sédhiou plutôt, depuis le 13 janvier 2021. Boobu ak léegi, 13 janvier 2021, 13 janvier, 13 février, 13 mars, disons 13 avril, 3 weer procureur dafagul dara. Moonte de bi ñu waxee coowal Ousmane Sonko bi, même pas benn weer ñu dindi, d'accord, immunité parlementaire am, même pas benn weer ñu convoqué ko, d'accord, ci juge d'instruction. Ndem si Yàlla Samba Sall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, mu daje moom. Donc ça veut dire que kumba am ndey ak kumba amul ndey la, parce que Malang Seyni Fati député la. Kon boo nekkee député far APR, mun nga sàcc, mun nga luubal, kenn du la ko yoon, du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Ñu ngi nag interpellé procureur bu Sédhiou. Procureur bu Sédhiou dañ koy laaj: procureur de la République nga wala procureur APR nga? Procureur de la République nga wala procureur Macky Sall nga? Procureur de la République nga wala procureur Malang Seyni Fati? Wala yow procureur bu Sédhiou, li ñuy laajte mooy ndax Malang Seyni Fati dala jox ci lotissement bi. Moo ngay laaj. Bu dëgg amulee, jàmm du am. Booy noot askan, booy noot waa Médina Fandi, waa Médina Wandifa ba pare nga bëgg a jàmm, jàmm mënul am, ndaxte yow yaa njëkk yee fitna. Waa Médina Wandifa nekkuñu ci jàmm. Lu tax nekkuñu ci jàmm? Dañoo nangu seen suuf. Lu tax nekkuñu ci jàmm? Dañoo def lotissement bu illégal, arbitraire et illégitime. Donc yow yaa yee fitna. Waa Médina Wandifa defuñu lu dul yow Malang Seyni Fati nga leen di pousse, di leen di noot, di leen di noot, di leen di noot, ñuy résister. Résistance du bëgg ay. Le comité pour la défense des intérêts de Médina Wandifa ay résistants lañu, maanaam ay aji bëgg Médina Wandifa lañu, ndaxte nag